Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamualeykum mbokku internet bu Jàmm ji info, saa su ne ni ñu koy safoo di defee saa su ne di seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk seen jotaay kàggu mag ñi, yaakaar naa ne dootuñu leen présenté tey kër gi ñu ñëw di borom xam-xam, macha Allah, di soxna Kia Aidara Mboup. Mbokk ñu di ko santaat bu baax saa su ko yittewoo ci wàllu waxtaan, ci wàllu li nga xamante li jëm ci wàllu maskan gi, ci wàllu paj, sunu borom itam defal ko ci. Balaa ñuy sori, dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo. Soxna Kia Aidara Mboup, asalaamualeykum.
Maaleykum salaam. Muntaxa, maa ngi nuyu Yàlla subhana wa taala, di nuyu yenentu bi, di nuyu sama ñaari waajur yi, di nuyu Serigne Babacar Sy rabbi taala anhu, di nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aday, di nuyu adduna bi yëpp.
Tabarkalla. Soxna Kya, tey mu ñëw ñu gis la tey, dëgg la, ci beneen melokaan. Tey ñu gis nga yor yi nga xamante ni tabarkalla, ay mbir, ay bagages. Mu mel ni tam xëy na tey say sorti bëreetul. Tekk tekkaaral bi gis nañ ñu gëñ ngaa xaw a génne. Lan moo waral toogaay bu yàgg bi?
Moment bi yëpp ak waxam la. Am na moment bi su waxu amul lan la nga wax, am na moment su wax am na nga génne wax di sànni sa baat, parce que àdduna su nga waxee wax yu dugg si xolu nit yi mooy gën wax bu dugg si xolu nit, c'est zéro.
Tabarkalla. Mu mel ni am nga ay bagages yoo xam ne lang nañ tey si yow, ay bagages. Bagages yi nga yor nii tey, yan bagage la?
Eh Mountakha, lii secret yëpp mënu ma ko wax, wax dëgg Yàlla.
Déet waay.
Sutura la rek bii su ma ko waxee di Di nga gis waa internet yi léegi léegi ñu wax ko.
bi daaw ma gis nga koy yor, moo ma jaaxal. Waaw.
Waaye léegi ñu bàyyi ko noonu.
Ñu bàyyi ko noonu.
Waaw.
Bii de tey laa soog a
di nga gis ñu ci am couche, du couche bu mel yi de. Couche yi jaay si mbedd bi 500 500. Bii couche bi ñu liggéey la. Lu nekk mi ngi si.
Tabarkalla.
Waaw, mais secret la, ma bàyyi ko noonu mooy gën mu jaar.
Macha Allah. Jërëjëf soxna Kia Aidara Mboup, taalibe Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Mbokk yi fàtte, yaakaar naa ni tam dootuñu leen ko présenté. Soxna Kya, fi ñu jëm directement rek muy wàllu jamono ji nga xam ne ñoo ngi dem. Kya, mu mel ni ñoo ngi dugg ci li nga xamante ni moo di, macha Allah, nawet baa ngi ñëw. Te nawet bi bu ñu koy wax, am na lu ci bare bare ci wàllum xob. Am na jamono ji nga xamante ni askan wi dañ ko yittewoo ngir aar ci wàllum feebar. Tey ñu ñëw ci wàllu nawet bu demee ba toll fii, ñi nga xamante ni bëgg nañu aar seen bopp ci wàllu yenn feebar yi.
Nawet bi su ñëw na, Mountakha, am na xob yu bare duñu ko am, mais su nawet bi ñëw na, am na xob yu bare tam dinañ ko am chaque nawet, parce que ndox bi moo ko dóor, yooyu day sax génnewaat. Mais su nawet ñëw na tam, am na xob yi duñ ko mën a tuma am. Nawet ren bi dina neex, mais day def nànk nag, maanaam su daw taw na tuuti mu arrêté, taw tuuti mu arrêté, mais dina ñëw ak tàngaay.
D'accord.
Comprendre na.
Tabarkàlla. Léegi fi ñu jëm directement, soxna Kya, dañuy ñëw ci wàllu xob yi. Muy xob yi nga xamante ni saa su ne boo yëkkati sa kàddu nga ne say xob Mali rek nga koy jëlee.
Wallaay billaay taalaay.
Tabarkàlla, wallaay. Léegi fi ma jëm muy wàllu li nga xam ne moo di siti bi dañ koy wax, hémorroïde tam dañ koy wax. Kya, muy feebar yi nga xamante ni ci jamono nit sax dina ko dal ñu ne rab moo ko jàpp, fekk na hémorroïde ko jàpp ak siti.
Mountaga, hémorroïde façon dafa bare. Am na hémorroïde, maa ngi jégalu si internet bi.
Waaw.
Hémorroïde bi gën a ritax si ginnaaw. Am na hémorroïde bi gën a dët. Am na hémorroïde bi si ginnaaw bi fi gënee foofu. Am na hémorroïde bi xotti si côté bi.
Waaw.
Am na hémorroïde bi génne picc. Am na hémorroïde bi sottee deret. Hémorroïde façon dafa bare. Am na hémorroïde sax di juddu bu bare bare si ginnaaw. Am na hémorroïde day def digg mu metti. Am na hémorroïde tànk ci biir bi day chauffé. Am na hémorroïde di wàññi vision. Am na hémorroïde di wàññi di fa ballonnement. Am na hémorroïde bi def aération. Am na hémorroïde bi biir bi di jooy.
Dëgg la.
Moo tax hémorroïde façon dafa bare.
Dëgg la.
Voilà, du client ñëw rek hémorroïde rek nga jox ko garab. Non, non, du noonu. Su ñëw na consultation d'abord.
Ah, dañ koy xool ba noppi.
Voilà, suñu def consultation d'abord boo waxtaan ak moom, ñu xam moom bosom day sotteeku ou day rita, ou bien su fekkee na day am picc, ou bien dafa juddu si ginnaaw, ou bien biir bi def ballonnement. Mais am nañu am hémorroïde bi du génne.
Ci biir
day def bi ballonnement ak aération. Am nañu hémorroïde mooy séeré, ñoom day séeré. Mun nañ toog weer du dem douche. Am nañu 2 mois du dem douche.
D'accord.
Am nañu góor yi, maa ngi jógul si internet bi. Seen kattan day wàññeeku, ndax xam góor si nit la, hémorroïde ñoo ko def.
Waaw, mais soxna Kya, dañuy dégg tam jigéen ñi tam. Ñu bari dañu jàppoon ni mbiru góor la rek. Mais jigéen ñi da ngay gis koo xam ni, da ngay gis jigéen boo xam ne xëy na ci am doomam lañuy lay soog a gis hémorroïde tam.
Lu bare mooy tromper sëriñ si Bari.
Waaw.
Ndax am siti ak hémorroïde, su góor am na ko, pour mu am doom yombul.
D'accord.
Kattan bi day wàññeeku, ndox bi day tilim. Maanaam versé bi mu génne, su nga ko gis day def nii rek, di gudd nii rek, amul benn jëriñ. Boobu mënu defara doom. Versé bi su dugg na si jigéen, maa ngi jégalu, day socceeku, amul benn jëriñ. Léegi su fekkee na jigéen tam am na ko, day waale ko ku góor ki.
D'accord.
Ñoom ñaar yëpp ñu faju. Maanaam ku góor ki su am na ko tam, su dee sekk jabaram, su pare nag kanamam day xonq coow. Am na ñi di xasanu, am na ñi am picc.
D'accord.
Façon siti façon dafa bari. Hémorroïde tam su am na jigéen pour juru doom yombul.
Problème la.
Parce que feebar poumon la. Parce que ñaar corde la.
D'accord.
Benn corde mooy wàcc su suuf.
Waaw, mais diggante ñàkk am doom boobu ci jigéen, tey ñu bari lu ñu wax rek ñu ne la rab la, rab. Et pourtant dañu ne siti da cee am wàll bu bëree bëri.
Non, non, même ku doomam dafa réew ne raw.
Waaw.
Ku doomam, loolu yëpp ñàkk éducation la. Ou bien ku ñàkk am doom nee na rab. Ou bien ku dof nee na rab. Kooku mu am sëy nee na rab. Ku yaramam métti, non, non, loolu yëpp mënu def, rab moo ko mën a def.
D'accord.
Déedéet, déedéet.
Mënu ko.
Am na ñi àndanu jege si.
Waaw.
Mun na def jigéen du am doom.
Mooy àndandoo.
Waaw, bu jege si.
D'accord.
Àndandoo bi di sekk ak moom. Moo tax doom bi du mun a nekk. Saa yi mu sekk ak moom, su fekkee ne dafa ëmb, di ëmb bi di socceeku.
D'accord.
Moom day génte sekk na ak moom, mu ëmb ni di socceeku. Loolu dëgg la, am na. Am na ñi tamit.
Waaw.
Même su fekkee na du àndandoo.
Waaw.
Ñoom dañoo am feebar poumon. Ou bien feebar utérus. Loolu il faut ñu dem faju.
D'accord.
Pour ñu mun a am doom.
D'accord.
Ou bien feebar bassin pour ñu am na doom. Ou bien trompe mu bouché. Il faut nga déboucher ko pour ñu am doom.
D'accord.
Wala am doom yombul.
D'accord.
Il faut nga faju yëpp, mais tamit Mountakha, il faut nga wax àdduna bi yëpp, du jigéen yëpp mu am doom.
Jigéen ñëpp mënuñoo am doom.
Non, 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 Yàlla def loolu.
Mais soxna Kya, est-ce que loolu dina yomb a xàmmee, ràññee?
Ah, dina ràññee su nga xoolee nit biddéewam.
Waaw.
Ak rawaanam. Ndax am na benn seet mu ne soxna Kya, dama dem jàng seet, ma ne amul seet, kenn du ko jàngal.
D'accord.
Seet c'est le don.
Ab may la ci nit.
Seet sa maam, maamata ba sa yaay ou bien sa papa, ñoo ñooy seetkat bi, Yàlla may la ko. Rawaan du topp ku nekk.
Mais soxna Kya,
rawaan du topp ku dóor yaayam. Rawaan du topp ku soxor. Rawaan du topp ku iñaane. Rawaan du topp ku iñaañati. Rawaan du topp ku am daraja. Rawaan kooku lam bugg mu toppe ko, ku wax dëgg, ku ragal Yàlla.
D'accord. Soxna Kya, dañu gis ni yow seet léegi yombatul nga koy def. Neexuloo seetloo léegi. Lan moo waral loolu, Kya, soxna Kya? Yow sa seet dëgg, koo seet moom day mel da ngaa jàkkaarloog moom.
Waaw, seet macha Allah, dañoo ko doon ci sunu famille. Su nga xoolee sunu côté famille, jigéen ñi presque yëpp ay seetkat la, macha Allah. Man soxna Kya ma dem gëstuwaat, jàng xam-xam. Wax naa ko chaque jour, ma ne xam-xam du fii rek lañ ko yem, Mountakha.
Waaw.
Su nga xoolee yow di nga commencé beneen, commencé beneen, commencé par étape la. Xam-xam su nga dugg si, bul wax lii rek laa mun, ma yem si.
Dëgg la.
Lii rek laa mun, ma yem si. Su nga def loolu, am na kay jóge fa mu ne bum, nga daanoo si suuf.
Dëgg la. Wallaay dëgg.
Xam-xam su nga dem bo yow seetkat la, nga dem waat jàng xob xam-xam, nga dem jàng fétiche, nga dem jàng leneen, nga doon chercheur. Mais alhamdulilah, comme man duma féticheur.
Macha Allah.
Loolu mus na ko def. Dama amoon fétiche, ma bàyyi ko.
D'accord.
Léegi man chercheur la.
Chercheur.
Chercheur ak fétiche bokkuñu.
Bokkuñu.
Parce que nit yi su ma gis yére dañuy wax ma: "Allo soxna Kya, yow féticheur la." Ma ne non, non, chercheur ak féticheur du benn.
D'accord, loolu leer na léegi.
Soma ani donso, o tɛ kelen ye.
Tabarkalla. Kon daal léegi leer na. Soxna Kya Aidara Mboup moom chercheur la. Kon loolu leer na. Soxna Kya, fi ma jëm directement muy am na ay xeetu karité yi nga xamante ni saa su ne dañu doon gis nga koy joxe. Te karité yi nekkul benn façon. Karité yi bu ci nekk lan mooy rôle am? Ñaata xeetu karité ngay yor yow?
Karité façon dafa bare. Am na karité bu ñuul. Am na karité bu marron. Am na karité bu green, bu verte bi. Am na karité façon dafa bare. Am na karité bu weex.
Bu weex.
Am na karité bi sa loxo du dugg. Suñ ko tuflee nii si gémmiñ bi, kuddu la nga ko jël. Borom sax su dee duw ko lii, kuddu la nga ko jël teg ko si yaramam, duw ko, su ne day yàqu.
D'accord.
Voilà, karité façon dafa bare. Am na ñi pour rawaan, am na ñi ubbeeku, am na ñi si sangat lañ ko def, dafa bare.
Dafa bari. Macha Allah. Kya, ñu dellu si waat ci wàllu mauvaise haleine, loo xamante ni dafa yitteel àddina, muy wàllu mauvaise haleine. Muy ki nga xamante ni par exemple gémmiñam foo ko fekk mu am xet. Et pourtant day brosu, day def lu nekk. Vraiment hygiène, maanaam ci wàllu set bu ne dina ci jaar, mais mënul dëñ. Soxna Kya, mu mel ni mënoo ci indi lu doy, loo ci indi heure bu ma ñëwee, bu ñu xoolee saag yi nga indi yëpp dafay jeex.
Mauvaise haleine tam, Mountakha, façon dafa bare. Am na mauvaise haleine, jigéen yi du toppatoo seen bopp.
Am na mauvais haleine, nga gis nit rek bañ ko rek Soxna Kya lam tudd ba mbutal lam tudd nga sànni ko si lu bon. Am na mauvais haleine, Yàlla moo ko def. Voilà, mel ni Yàlla de mënuma ko faju. Ni ñun doomu aadama ñoo ko def, mën na ko faju.
Tabarkàlla, mais boo ko xoolee da nga xam ndax mën nga ko.
Loolu yëpp ndax consultation d'abord.
Consultation, d'accord.
Ma laaj, ma xool ba pare, laaj ko ñaata at la mu nekk si yow. Traitement boobu am na. Su nga fekkee ne tey la mu commencé, une semaine, 2 semaines, un mois. Ah, su fekkee ne kanam la mu génne, su fekkee ne yaram la mu génne, su fekkee ne pokotaan la mu génne, su fekkee ne bakkan bi, su fekkee ne gémmiñ bi, su nga waxee rek day génne.
Waaw.
Waaw.
Kooku mën nañ ko traité.
Waaw.
Macha Allah. Soxna Kia Aidara Mboup la, mbokk yi, di leen fàttali rek ñoo ngi ko fekk fii ci station Oil Libya bu Golf bi. Di leen fàttali numéro baa ngi noonu affiché ci baaru écran bi, 78 630 47 00. Soxna Kya, mën daal di ñëw ci li nga xamante ni rek moo di bayra. Dañ koy wax, ñu bëri dañ koy wax di ko woote. Te ñëpp xam nañu. Mali tam yor nañu xeetu bayra. Te Kya, li ci bëri, ñu ci bëri lu tax ñu ragal ñëw ci yow, dañu gis ni kilifa yi rek ngay fas yéene bëgg a jëflante, te da ngay dem ba Mali yóbbu leen Mali. Loolu lu tax? Xanaa li ngay sa bayra moom nekkul fii ci Ndakaaru?
Ah, am na Dakar Mountakha, am na Dakar, macha Allah. Am na samp yu ñuy samp nit yi fu nga génne leen ci biir dëkk bi di leen samp.
Waaw.
Parce que am na doomu aadama dañoo leen liggéey fii dëj leen, il faut nga leen bouger. Maanaam ki nekk Amérique nga génne ko indi ko France. Ki nekk Bamako indi ko fii. Ki nekk Mauritanie yóbbu ko Mali. Ki nekk Bénin indi ko Togo, genre yooyu la.
Il faut nga te loolu fii nga koy defee ci réew mi wala da nga fay dem?
Il faut nga bouger leen, yóbbu leen Mali. Sangat leen, ñibbisiwaat. Suñu ñëw lu bon yëpp def mu toj.
Ci seet, waaye gars yi nag dañu gis ne yow kilifa yi rek, kilifa yi rek, soxna Kya moom kilifa yi rek.
Waaw, macha Allah, macha Allah, loolu Yàlla la. Mais rawani ma yore Tamba Bami Aidara bani Kuresi bani asam ansimka alma mulubla de cɛjan ka taa kungo fɛ ka segin ka ɲɛfɛ, cɛjan ɲɛ ma minɛ ɲɛji kɛnɛ bɛ joli kɛnɛ bɔ, ɲɛji kɛnɛ bɛ nɔnɔ kɛnɛ bɔ, Keyita dɔw ko Aidara. Loolu c'est dëgg la.
Tarkal.
Loolu dëgg la, sama rawaan kilifa la. Il faut kilifa yi seet si ma.
Macha Allah.
Du man, Tamba Bambi la.
Tabarkalla.
Daa am Soxna Kya xamul fenn fii, Tamba Bambi mooy xëcc nit yi.
Macha Allah.
Bugg ko si xol yi, ñu bëgg Soxna Kya.
Tabarkalla. Jërëjëf soxna Kya, yaakaar naa loolu am na solo. Soxna Kya, fi ma jëm tey dama la koy laaj sax avant sax ñuy bëgg a jeexal jotaay. Ñu ngi dox tuuti. Waaw, sa digganteeg soxna Selbé Ndom. Man maa ci jaar directement. Sa relation yaag moom laa bëggoon tey. Xëy na soxna la nekk ci beneen wàll, yow nga nekkaat ci beneen wàll. Tey lu ñu mën a wax ci moom?
Mountakha, ndeysaan, yow sama xarit la. Wax naa ko si benn émission léegi ak Aïssatou. Ma ne Mountakha ni mu wax Soxna Kya dina ko def, parce que lu tax Mountakha il n'est pas égoïste. Ma ne journaliste am na, journaliste am na, Mountakha il est le meilleur. Ragal ma wax ko. Parce que lu tax ragal ma wax ko? Nit su nga xam sa bopp, yow war a ragal dara.
Dëgg la.
Mais nit xamul sa bopp. Li nga wax yu woote ko du dëgg. Li nga wax di nga ko ragal wax. Yaay Selbé sama xarit la.
Ndeysaan.
Sama noonu waale. Ni nga ma ko ñaanal, man dina ko def.
Tabarkalla.
Mais su nga ma ñaanal Soxna Kya tey si guddi bul fanaan, su ex président Macky Sall dina dem seet si ko fu mu nekk ma génne ko.
Te bu ma la ko xeedoo ci teg baat.
Wallahi bila dina ko def, su nga ne bàyyi ma bàyyi.
Ndeysaan.
Loolu orma ak teggin la.
Dëgg la.
Loolu si sa melokaan la ak sa respect.
Dëgg la.
Ak sa teggin. Ak ni nga bëgg doomu adama, ak ni nga bëgg sa liggéey, ak ni nga ko téye. Triandage, fenul, deful dara, bëgg sa liggéey, bëgg nit nga xam kii sama jigéen la, ou bien kii sama morom rakk la, ou bien kii sama morom yaay la, ou bien kii sama morom mag la. Loolu dafa jafe.
Macha Allah, wallaay ndeysaan.
Soo ko rentee dafa bare.
Dëgg la.
Dafa jafe.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi nuyu yaay Selbé.
Ndeysaan.
Bu baax ba liggéeyam neex na ma mun tax lu tax liggéey neex na ma. Am na ñi seen maam bopp metti lam faju. Am na ñi seen maam bëti lañ faju.
Dëgg la.
Am na ñi seen maam biir lañ faju. Am na ñi seen maam tàng lañ faju.
Wallaay dëgg.
Ñoom ñuy génne si internet bi dóoru seen ndeen bi. Mun na faju bopp metti, biiru metti, sangat yépp.
Dëgg la.
Mais Selbé, macha Allah, moom nee ne set rek la mun.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Nga xam loolu. Elle est honnête.
Am na solo, wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu moo tax ma bëgg ko.
Tabarkalla, macha Allah.
Yàlla xam na.
Waaye nag moom tamit moom neen da laa fan. Nee na daf laa fan ci xolam.
Man tam fan naa ko.
Tabarkalla.
Man tam fan naa ko, man Soxna Kya ku ma bëgg benn bëgg naa la.
Macha Allah.
Wallaay billaay talaay.
Mbokk yi, kon foofu rek laay taxaw ni ne soxna Kia Aidara Mboup, mu mel ni dañuy wax sax waa réewum Sénégal ci àddina bi. Ñoo ngi waajal lu am solo. Di leen ñaan ngeen di topp Jàmm ji Info, da ngeen gis lépp loo xam ni ci exclusivité boo xamante ni dina dox ci diggante soxna Kia Aidara. Li ci des nag dañ koy bàyyi ci biir ak soxna Selbé Ndom. Soxna Kya, ñu ngi bëgg a jeexal jotaay bi. Ñu ñëw tuuti ci li nga xamante ni muy wàllu secret de femme. Dañ koy dégg. Secret de femme.
Secret des femmes, mun taxa loolu yow mënu ko wax ci internet.
Dëgg la, waaw, junj doy na borom xel.
Voilà, ñu ormal sunu jigéen ñi. Ku bugg soxla rek si kàttum Yàlla nga ñëw.
Am na yu bare mënuñ ko wax si internet bi. Garab góor tam am nañ ko.
Waaw.
Duñu mën ko développer internet, mais faju yi.
Waaw, góor gu am jafe-jafe ci wàllu kàttanam.
Waaw, yooyu yëpp am nañ ko.
Macha Allah, waaw.
Voilà, yëpp am nañ ko. Macha Allah.
Macha Allah.
Sangatu tam am nañ ko. Bayra am nañ ko. Ubbeeku am nañ ko. Aar am nañ ko. Su nga bugg beneen bu dul loolu yëpp, yóbbu la Mali.
Waaw.
Yooyu tam am nañ ko, yóbbu la coin des sacrés ak bois des sacrés.
Tabarkalla.
Ak falaise yi ak montagne des sacrés.
Macha Allah.
Ak l'eau des sacrés.
Tabarkalla.
Macha Allah.
Ah, soxna Kya, xam naa milieu yooyu moom xam naa ni moom fi ma lay gis, xam nga yow maag yow du nun na boota, dañuy gisante ci lu bari. Am na milieu yoo xamante ni Kya moom xam naa ne moom da nga jàpp sama loxo moom yóbbu ma, parce que xam naa bu ma la bu fekkee man ak yow rek moom du yomb. Parce que milieu yi ngay dugg moom, tabarkalla, ku amul loo àndal dëgg dugg fa day jafe. Fi may daanelee muy cuuraay bi ñuy gis parfois. Soxna Kya, cuuraay bi. Cuuraay bi nga xamante ni mënoo cee yor lu doy. Cuuraay bi lan lay dindi? Dafay dindi rab tout court wala lan la?
Cuuraay baax na Muntaxa si rawaan bu bon.
Ah, ci rawaan bu bon.
Voilà, cuuraay baax na si yaram mu metti. Cuuraay baax na ku la sëf. Cuuraay baax na ku la def liggéey bon. Cuuraay baax na ku la bëggul gis. Cuuraay dafa baax, macha Allah.
Macha Allah.
Parce que du benn cuuraay. Dañoo ko mélangé.
Dëgg la.
Am na soble dem, wax na ko si internet benn. Ma ne man Soxna Kya rek la maa ko am fii Sénégal. Ku ko am man maa la ko jox.
Ce yombul de, yombul de.
Soble dem am nañ ko ak ñeneen ak ñeneen, secret yëpp mënuñ ko wax.
Wallaay.
Parce que nga ko wax, am na keneen ku gën a wax loolu, keneen gën a wax, keneen gën a wax ko.
Macha Allah, muy cuuraay bi nga xamante ne xëy na ku sa rawaan di sonal, ni ma ko waxee, ki sa rawaan boo xam daf lay sonal, sa yaram di diis.
Am na.
Boo ko suuroo rek am jàmm.
Macha Allah.
Alhamdulilah, soxna Kya, waxtu bi dab nañu.
Voilà, su loolu génne naa sarax année bi laa wax, comme année bi nekk année Nabila Isufa la. Isufu mbokkam mi tray nañ ko. Doomu baayam tray nañ ko. Jigéen yi tray nañ ko.
Mooy trahir daal.
Waaw, ren na si papam. Ba mu gis waat. Léegi sarax année bi mooy jën.
Jën.
Waaw, ñu togg ko def ko fuñu. Wala ñu togg ko def ko cere.
Cere.
Mooy sarax année bi.
Waaw.
Dégg na. Nee na premier garab àdduna bi laaj na ko Aïssatou, léegi xam nga yow laa laaj parce que xam nañu borom xam-xam la.
Waaw.
Même su ma laajee boo diis di nga ma tontu.
Waaw.
Premier garab àdduna bi lan la li Yàlla sax?
Ah, kooku de xanaa ngeer la.
Waaw, góor ñuy jël trois ngeer ak sept dërëm dërëm ñu sangu ci. Sept juróom juróom ñu sangu ci. Jigéen yi ñu jënd quatre ngeer ak sept juróom juróom ñu def ko si sangu ci. Pour année bi fitna yi, balaa yi, cooy mu taxa balaa yi jeexul de.
Dëgg la.
Balaa yi jeexul de.
Doy na waar de.
Balaa yi jeexul. Wallahi balaay jeexul.
Doy na waar.
Parce que su nga xoolee tey, am na ñeneen balaay ñëw ma gën a doy waar bi. Suba la, gannaaw suba la, xam ma.
Dëgg la.
Mais balaay jeexul. Ñu def sarax bi, Yàlla musa ñu si balaa yi.
Alhamdulilah. Macha Allah.
Ñu def sarax yi, taw mu ñëw bu baax. Taw dina ñëw mais day dagg-dagg.
Tabarkalla.
Ñu wax président Macky Sall coow mi ngi si kawam. Mu sarax nag si sorti Sénégal.
Maanaam mu saraxee nag ci sortie Sénégal.
Waaw, may naa ko parce que sama président na, sama xarit la, bëgg naa ko loolu.
Tabarkalla.
Sorti Sénégal yépp mu génne nag.
Bépp sortie Sénégal. Foo xam dañuy génnee Sénégal rek.
Waaw.
Ñu yoon ay yoon.
Waaw.
Baax na.
Mu tëri nag rey ko, tëri nag rey ko, bàyyi ko foofu dem feneen rey pour coow yi sedd. Fitna yi sedd.
Macha Allah.
Waaw, mu def sarax boobu, dégg nga.
Tabarkalla.
May naa ko loolu.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp. Maa ngi nuyu Muntaka, nuyu sama yaay, nuyu ma kilifa diine, kilifa aday, nuyu Sant Gueye, nuyu Mangay, nuyu Joolaay, nuyu ñoom ñëpp, nuyu yaay Selbe Ndong.
Ndeysaan.
Waaw, nuyu Papa Kouroma Faye.
Alhamdulilah.
Waaw, sukran.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa jotaay bu am solo la ci dal gi, ci taalibe gi. Ñu koy santaat bu baax di soxna Kia Aidara Mboup.
Di nuyu sama sëriñ seen Babacar Sy rabbi taala anhu.
Tabarkalla, macha Allah. Mbokk yi, moo ngi noonu, soxna Kia Aidara Mboup, taalibe sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñu di ko santaat bu baax mbokk yi itam, di rafetlu xam-xamam saa su ne. Fu actualité jotee nga dégg mu yëkkati kàddu wax ci, wax ko ci réewum Sénégal. Ñu di ko santaat bu baax ci xam-xam bi, di ñaan Yàlla buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawféex ak taysir ak najaax, defal ko saxatu daare ni ci barke yonent bi, ke barke sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax sëriñ
Muntaxa, ñi amul ñaan waajur, bu ñu ñëw ñu jox leen garab du leen jëriñ. Ñaan waajur dafa foor.
Macha
Année bi ñi amul waajur, ñaan waajur dinañ dee de.
Tabarkalla.
Année bi jigéen, góor yi ñu moytu jigéen yi. Jigéen dina leen lor. Année bi dina métti si góor yi.
Tabarkalla.
Ñu ci dinañ dugg si prison comme weñ. Day dinañ bare. Waaw, mais il faut ñu wax ko, du tiitar nit yi.
Dëgg la.
Ñu leen wax ñu génne sarax, ñu bàyyi seen bopp xel bu baax baax.
Dëgg la, macha Allah. Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu rek soxna Kia Aidara Mboup. Mbokk yi, ngeen mën ko fekk fii ci diwaanu station Oil Libya bu golf bi. Daanaka numéro téléphone bi rek, saa soo leen ko woowee rek, incha Allah mën ngeen a woote balaa ngeen a ñëw ci 78 630 47 00 mooy numéro bi, moo ngi noonu di affiché ci baaru écran bi. Mbokk di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji info, di nuyu ci wàllu éclairage bi, di ko santaat bu baax a baax ci wàllu caméra bi ak éclairage bi, cadrage bi, Cheikh Libaas, ñu koy sant bu baax ci wàllu montage bi, ñu ci sant bu baax Seydina Omar, ci wàllu réalisation bi Coumba Ndoffène Diouf, ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi, seen mbokku taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doon la ñu defal jàmm. Di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.